Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu àllaxira. Moom xam ne lu gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla Yàlla na mu ñaan yépp, amin. Ah, samay mbokk sénégalais, ah, ñu gën a góorgóorlu rek, gën a jàppante. Ñu xam ne am na ñenn ñu nekk ci ñun, mooy yenn ci politiciens yi. Jàmm Sénégal waxuñu ci dara, seen intérêt personnel rek la ñuy viser. Jaral nag di kàcc, di fen, di jaxase, lu nekk ñu def ko pour seen intérêt personnel. Doole bi leen Yàlla jox, ñu koy jëfee pour néewal nit ay doole. Loolu moo fi am. Ah, ñun nag ñoo war a xam ne loolu du dëgg. Benn ñu war a jàppoo, jéem a changer suñu situation bi fii ci Sénégal. Dëkk bi dëkk bu war a neex la, am na tout pour réussir, am jàmm, mais dafa am une partie des Sénégalais, maanaam 25 %, yoo xam ne ñoom seen intérêt rek la ñuy visé ak ñi leen jege. Jaral na lu nekk nag, jaay doole, saaga, fen, naafeq, lu nekk rek pour se maintenir au pouvoir, di bénéficier wu ci alalu dëkk bi, bàyyi la majorité des Sénégalais di souffrir. Loolu fi am. Ñun nag ñoo war a jël suñu responsabilité, jéem a changer situation fii ci Sénégal. Yàlla na Yàlla jàppale. Maa ngi à partir de lundi bi fii bu élection locale yi di ñëw, dinaa ci wax ci gox bi ma dëkk muy Guédiawaye, parce que Guédiawaye va mal. Ñun nag population bi, ñun ñoo war a jël suñu responsabilité, surtout ñun ñoo xam ne ñoo cosaanoo Guédiawaye 67 ba am fi ay doom, am fi sët. Nañu def tout delloo Guédiawaye doomu Guédiawaye. Ñi fi jaar ñëpp dëkkuñu fi woon, seen intérêt rek lañ doon visé, bàyyi population bi di souffrir. Nañuy dorénavant nañ jël suñu responsabilité, fal doomu Guédiawaye mu am yërmande waa Guédiawaye. Loolu mooy l'essentiel bi. Donc nañ jàpp ñun ñëpp, xam ne Guédiawaye dañ ko war a defar, protéger ko, defar suñu avenir, suñu avenir doom ak suñu sët. J'espère que cette fois-ci ñun waa Guédiawaye yëpp ñu nañ joxante loxo, jàppoo pour Guédiawaye jëm kanam. Yàlla na Yàlla jàppale. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.